Amoon nag dellu fa jaar kenn tàkke geedul xarnu bee waaye Mbàkke yuuxu nan ba dee wallu noo soo eexeenu dee mel ne kuy ramu ku dee yaay til waa xarnu bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaamu ala man la nabiya baxda, sayidina wa mawlana wa xabibuna Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa xayra xadimihi. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi topp sunu jotaay bi ñu tuddee Yóbbalu Koor, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, noo ngi leen di ziyaara, ñu ngi baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan su Yàlla sunu Borom boole ñu jégal, te ñaan sunu Borom yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ba mbooleem lu mu naan liggéey Borom Tuubaa mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom. Ñu ngi nii mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñu topp jotaay bi yëpp ak fu ñu ko mën di toppee, waaye rawat nañu koy topp ci chaîne YouTube bi di Nourou Darayni. Ñu ngi néew jëwriñ ji di sëñ Mor Dieng ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne am na ko ci liggéey bi. Mu mel ni jotaay la boo xam ni dañ ci faral di wéttalante ak bégalante ci ngëneel lu rëy li nga xam ni suñu Borom subhaanahu wa taala defal na ko xeetu yonte Yàlla Muhammad ci jagleel gum leen jagleel jëmmi weeru koor. Mbokk yi, kon dem xam ngeen ne sunu jotaay bi ñu ngi doon leeral ci hadis bu am solo bopp. Dañuy wax ni yonent bi dafa wax ni waxtu boo xamante ni weeru koor teru na, nee na dafa am malaayka yoo xam ni danañu sab ca kaw aras ak kursi yu di wax naan: "Tuuba li ummati Muhammad alayhi salaatu wasalaam." Texikat ñeel na ñooññeent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci nga neel loo xam ni dafa bàyyeekoo ci Yàlla mu tedd bi. Su ko defee nag moom nee na boobaa lépp dañuy jégalul xeet yonent Yàlla Muhammad, lu mel ni asamaan si, lu mel ni jant beeg weer wi, lu mel ni biddiw yi, lu mel ni picc yi ba ci jën nekk ci kaw ca géej ga, ak képp koo xam ne rek am nga ruux di mbindeef, day jéggalul xeetu yonent Yàlla Muhammad ci guddi yeeg bëccëg yi, ba mu des seytaane yi, Yàlla na leen Yàlla rëbb. Nee na bu nu fekkente ni def nañ lool ci guddi yi, bu nu xëy suba gi suñu Boroom jéggal mboolem xeetu yonent Yàlla Muhammad ñi nga xam ni ñu ngi góorgóorlu di jaamu Yàlla, waaye rawatina ci weeru koor. Daal di wax malaaka yi ni leen: "Ijaalu salaatakum wa tasbihakum fi ramadan li ummati Muhammad alayhi salaatu wasalaam." Yéen sama malaaka yu tedd yi, léegi ngeen di julli di ko sàbbaal, jagleel dañ ko xeetu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon mbokk yi, weeru koor noonu la toll. Moo tax jëlee Seydina Omar ibn Xataab, Yàlla na ko Yàlla doole gërëm, mu wax ni waxtu boo xamante ni tàbbi na ci weeru koor, nee na kenn ci jullit ñi doon aji woor, nee na tëdd di nelaw, nee na daal ba mu tëdd sax da koy ñaanal, di ñaan naan: "Suñu Boroom, Yàlla nañ ko barkeel, Yàlla nañ ko barkeel, Yàlla nañ ko jox ay maqaama yu kawe." Waaye nee na bu jugee tamit, moom aji nelaw jooju nga xam ni ku woor la ci lalam, nee na lal ba day wax naan: "Xum baarakallahu fika wa rahimakallah." Jugal, na la Yàlla barkeel te na la Yàlla yërëm. Fa iza xaama bi niyati salaati yad'u lahu firaas wa yaqulu: "Allahuma aqti firaas ilal firaasil marfon." Nee na waxtu bu jógee ca lal ba, nee na lal ba di ko ñaanal, di wax naan: "Suñ Boroom, ñu ngi lay ñaan nga jox ko ci lal ya gën a kawe yi nekk aljana." Waaye nag aji woor googu kat nga xam ni moo tëddoon nelaw, nee na waxtu bu jigéen tey jii sol yéreem rek, nee na yére ba tamit da koy ñaanal di wax naan: "Allahuma aqtihu min xaalil janna." Suñ Boroom, Yàlla na nga ko jox ci col ko aljana ya, ci koddaay aljana ya. Waaye nee na bu solee sax la dàllam, nee na dàll ja dañ koy ñaanal di wax naan ko: "Allahuma sabbit xaddimahu ala siraat." Suñ Boroom, Yàlla na nga dëgëral ñaari dëjji tànkam yi ca siraat bi jéggi siraat, moom aji koor gi. Waaye nee na noonu lañ koy ñaanalee sax ba nee na waxtu boo xamante ni jël na bi maanaa ndab loo xam ni da koy jëfandikoo, nee na ndab loolu da koy ñaanal di wax naan: "Allahuma aqtihu min akwaabil janna." Suñ Boroom, Yàlla na nga ko jox ci koppi aljana ya. Waaye nee na nag waxtu bu jëlee ndox dem jàpp, nee na ndox ma day da koy ñaanal moom aji koor googu di wax naan: "Allahuma tahirhu minal zunubi wal xataaya." Borom bi, Yàlla na nga ko setal moom aji woor gi ci bàkkaar yi ak ñaawteef yi.
Waaye nee nag waxtu bu taxawee moom di julli, nee na kër ga ci boppam nag day ñaanal aji woor googu, di wax naan: suñ boroom, Yàlla na nga leeral bàmmeelam, Yàlla na nga yaatal bàmmeelam. Nga ne su ko defee suñu boroom daal leen di xool bëti yërmande, daal di wax jaamam boobu ni ko, jaamam boobu nga xam ne aji woor la, torox lu jëm ci boroom, di ko wax ni ko: yow sama jaam bi, yow kat aji ñaan nga, man maay aji nangu. Yow kat aji sàkku nga, man maay aji joxe. Ñaanal li nga bëgg, ma jox la ko. Waaye yow sama jaam bi, yow kat ku bëgg a jéggalu ko, waaye boo ma jéggaloo man Yàlla it, man di ma fekk ma doon ab jéggaano. Kon mbokk yi, weeru koor ngoogu ci ngëneelam, lenn la ci ngëneelam loo xam ni jëmmi weer wi ci boppam am na ko. Moo tax góorgóorlu ba yar si cër yi, waaye góorgóorlu gi ba sàmmante ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digalee, ndax buñ ci génnee ñu amee ci ak ragal Yàlla. Moo tax boroom xam-xam yi dañu xaaj koor ñetti xeetu koor: koor goo xam ne dañ ko tuddee sawmul awaam, ak koor guñ tuddee sawmul xawaas, ak kuñ tuddee xawaasil xawaas. Kon xam naa ne dañuy wàcc fi jotaay bi di ñëw ñu tàmbalee yi ñama leeral nag ñetti xeetu koor yooyu yëpp, ndax ñu am ba ca gën. Soo defee suñu boroom mën noo fay fay koo xam ni bu ñu ko fayee bu ëllëgee danañ ko jëriñoo ba man see ràmm suñu ay mbokk yoo xamante ne xëy na ak càggante nga woon ci ñoom. Yàlla nañ suñu boroom defal tawfeex, jox ñu ngërëmal Borom Tuubaa, barke Borom Tuubaa.
Di nit ku ñuul, nit ku weex, diggante askan jeex fu nekk daam dem na wab seex bu mën a yor waa xarnu bi. Bindee fi yaa leen fali buur ku ma sa xëy taal baboor di xel ya taaji foor fajoon nga aji xarnu bi. Soo daan si war na ne nërëm biilaan war na naam ñëpp di sant kay gërëm ngir yaa defar seen xarnu bi. Ko merci naa la merci ñoom fël yaa ngu na mojji doom wala fi ne amoo morom yaa dambe.
Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.